Benn fanu safar teroo na mu daan baaxoo am, daara yépp kenn ku nekk tobbi aw sas ca biir la nga daan def di jàng alxuraan ca daara ya ba ca ña ci kër yi sax ku ko ci man. Loola sëriñ bi soññeewaat na ko. Waaye teewut it nag mu tëral ay nosin yoo xam ne dana am ci biir dëkk bi, muy fii ci pénc mi, ci baasu Hizbut Tarqiyyah bi nekk ci buntu kër Cheikh Mamadou Fadal. Li ko tàmbalee ci benn fanu safar ba 15 fan dana am njàng mu yaatu moo xam ne dana fi am ci jëwriñu sëriñ Mamadou Xabaan ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko dénk di ci jàppalante ak Hizbut Tarqiyyah. Loola it nose nañ ko noo xam ne waa organisation bu ñu dikkee danañu ko faram-fàcce ba dëkk bi, quartier yi dafa bari te yaatu.